Bés bi nag kenn bokk kook moom, yonent bi moo ko moom ci wàll gépp. Te it wax nañu ni ñetti jaaxle moo ëmb bés bi. Jaaxle bu jëkk bi yonent bee ko def, ndax dafa wax ni naka leen nit di dégge ñu tudd turam te julliwul ci moom. Waaye nag du jaaxle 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 yeete la, ndax moom it fa mu war a yem rekk lay yem. Ndax dañu ni koo bañ man nga ko bañ ngir mbon, waaye ku bañ Yàlla walla yonent bi bañu looleen ngir mbon, danga leen a bañ ngir doyadi. Moo tax yonent bi du noppi ndax ñi doyadi doy. Waaw, moo tax du noppi ndax ñi doyadi doy. Te foofu la mën a yem nag, li ci des Yàllaa ko moom. Jël xol setal ko, wékk ko ci yonent bi, li yonent bi for yépp mënu ko, Yàlla rekk ko mën. Moo tax jaaxleem ba dellu ci yar, mu jeex tàkk. Yar Yàllaa ko ko xamal. Moo tax mag ñi ànd ak moom dañu ko daan wax ni ko soo àddoo muy xam-xam, soo noppee muy yërmande. Soo àddoo muy xam-xam, soo noppee muy yërmande. Wàcc na ba ci ñoom ñi nu yilif tey, ndax at tarbiyatu bil himmati wal xaal moom la Sayid Cheikh Ahmed Tijani wax, doon na la leen ko ñoom. Te mooy koo xam ni su waxee ñépp jariñu, bu waxul ñépp tiit. Foofu la yar mën a yem. Jaaxle bu deñ la, wante jaaxle xëcc walla yokk daraja nekku ci. Ndax dégg naa ci Serigne Alioune Gueye mu ni seen maam Sayid Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nee na ba mu jibee wa rafa'na laka dhikraka jib, nee na wa innaka la ala xuluqin azimin jib, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda jib. Nee na taggu dayo ca la jeexe, taggu barkeelu rekk a fi des. Waaw, ca la taggu dayo jeexe. Yàlla bu taggee jeex na. Waaw, tagg beneen bu mu manti doon taggu barkeelu rek la, te ku deful taggu barkeelu nag des ca. Waaw, loolu mooy li ci nekk. Jaaxle ga dañ na,